Salaamaaleykum, namoon naa leen. Xam ngeen ni gëj naa wax ci salle bi nga xam ni daanaka bu ñu waxee Café de Rome, bu ñu El Hadj Diouf rek, journaliste yëpp xalaat Café de Rome, ndax fii moom sama bërëb la. Donc tey dañu bëggoon a def conférence de presse avocat yi, mais mu am tuuti ay rëq-rëq, ñu teg ko fële def conférence de presse nag. Politiciens yi nag ñun am nañ droit wax la xew ci réew mi. Man chef de parti la, kii moo fi nekkal APR, kii nekkal fi partem, kii nekk aussi vice-président groupe parlementaire Takku Wallu. Wala yeneen avocat yi nga xam ne ñoom bokkuñ ci parti yi, comme ñoom Ousmane Thiam, ñoom Adama Fall, ñeneen ñi bokk ci groupe bi, dañ leen a écarté, def conférence de presse politique avec des leaders politiques pour faire face à la situation politique. Ngeen xam ni li am ci réew mi dafa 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 grave. C'est-à-dire que léegi dañu bëgg di nappaaje nit ñi, xañ leen seen yelleef, di leen dumati, kenn du wax. Léegi Sénégal, ban Sénégal lañ am? Dégg ngeen ni ko suma xarit yu waxee léegi, muy le grand El Hadj Amadou Sall ak El Hadj Omar Youm. Fii ñetti El Hadj yi Jallo yéen, loolu aussi mbir la, ndax ñun jomm nañoo fen, jomm nañ dina wax loo xam ne dañuy di manipuler. Déedéet, ñu duñ ay manipulateur, duñ ay fenkat. Jomm nañu wax loo xam ni ëllëg dañ naan yéen a ko waxoon, fekk du dëgg. D'abord un, man dama dégg tey ci benn président groupe parlementaire boobu noonu, du ma tudd turam, muy nax journaliste bi Alaaji Ndiogou Diène ci RFM, naan ko wéy, mu ne ko fortement motivé demande bi, motivé parce que wax na li ñu koy topp. Waaye li ñu koy topp muy motivation. Mu ne li ñu koy topp, ñu ngi laaj dossier bi. Waaw, yow bu dee toppee, mu ne juróom-ñaari infraction lañ ko topp, na nekk 1000, ndax noonu moom bu dee sax noonu moo lay sang wala moo lay sëlëm, defe naa ni sa kanam du ma sa set. Sa noon bi taggal la, taqal la, taqal la, taqal rek, tax nga ne journaliste bi liñ ko teg ni moom la def, blanchiment, escroquerie, nangam nangam, loolu daa bëri, ñu ne loolu la motivé. Waa ana preuve bi? Ku yore sa big di bind kay, loolu ne nga bind. Ñun de li ñuy jàng ñun juriste yi, waxuma avocat de juriste fac de droit, mooy boo attaqué nit ci yoon yaay génne preuve. Mais sama gars yi daa mel léegi dañu nekk ci clandestinité, c'est-à-dire lu dañuy nëbb. Yow ku dem bay dind malaani kiiraayu doomu aadama, député, le député est défini comme un digne représentant du peuple sénégalais. Loolu mooy définition député, digne représentant du peuple. Boo liiree règlement intérieur, moo tax ñu jox ko malaan bu joxul sax kenn ci réew mi. Même ministre yi amu ko, ndax ni ñu falee président noonu lañ falee député yi. Kon buñ kenn du foyee malaanu kiiraay bi nga xam ni constitution bi moo ko jox député. Te ñu gis ni nit boo dee ko yow yaa sàcc wala yaa rey nit, da koy wax kan la rey ak kër kan wala ban bërëb la demee sàcc fa. Waaye yaa sàcc, yaa rey rek, ale dañ la jàpp yóbbu. Waaw, foo sàccee, foo reyee? Farba ni li ngeen may topp won leen ma ko boog. Am ñu naan non, yeseeguñ ci juge bi, moo tax dañ koy nëbb dossier bi, kenn ko. Ah déet, député nga ñemee ñëw songu ko dina malaanu kireem ci ay caaxaan yoo xam ne génne woo ay firnde, loolu mënul nekk. Bu ñu laajee dossier mooy lan ngeen am luñ teg seen loxo yéen ba tax seen nawle, seen moroom na député yi, askan bi tànn ko, ngeen war a dindi malaan boobu, luñ teg seen loxo yéen? Dara lu may lettre ministre bu ni ñu ngi koy topp sàcc, escroquerie, blanchiment, jël na bi.
Mais lan la jël? Kan la ko jëlal? Ban bis la? Fan la? Nu mu demee? Mais pour que député yi xool ko ne ah, suñu waa ji kat sàcc la, firnde yaa ngi nii. Kon nañ ci lever immunité parlementaire. Néew ñu ne ñu atte ko, El Hadj Diouf wax na ko, néew ñu ne ñu tëj ko, mënuñu ko. Assemblée loolu du ci rek buñ tofloo nit ñi. Mais dafa nekk lu rëy rëy dindi malaani kiiraay du foofu kay. Ah, député du nangu ñu dindi malaanu kiiraayam ci ay mali fro, ay caaxaan. Da ngay teg lu rëy seen kanam ñu xool ko. Boo tax xam nga ni 160 député mënuñoo xool, day yéex di yàgg. Mais bu jëlee 11 ñu toog di xool affaire bi, commission ad hoc pour loolu la, pour gis lan lañ teg seen loxo. Commission bi oo Farba ne ko yow lii lañ la topp, kaay tontu ci boog. Bu dee tontu nga tontu bu leer boo xam ne wóor nañu liñ la jiiñ, ñun gisuñu preuve bi. Ah, ñu ne la ñoo bañ, ñoo lànk, du jënd benn malaani kiraay. Buñ gisee ni liñ la topp jox nañu firnde yi, te yow mënoo ni yeneen firnde contradictoirement wane ni lii ñu ma topp man député dara amu ci. Ki la topp, ministre bi bind lettre, indiwul benn firnde bu ànd ak lettre am, nga taxaw ni lii defuma ko, yëguma, tinuma, ndax joxuñu ma ay firnde. Assemblée warul dindi benn malaanu kiraay, daa war a bañ. Xam nga lu tax? Assemblée nationale dafa am indépendance, dañuy wax séparation des pouvoirs. Dafa am exécutif, am législatif, am judiciaire. Ministre bi du sax chef judiciaire. Ministre bi dafa bokk ci jëwriñ yi jël tànn leen ci biir exécutif. Kon du chefu assemblée. Amul ordre bu ministre ba la jox assemblée, amul. Ministre bi moomul assemblée, duñu ay taalibeem, amul fa benn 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 doole. Kon bu ñëwee lu toll ni toroxal député, jënd malaanu kiraayam, ñu war ko def, war na indi firnde yu wóor a wóor a wóor yu dëgër këcc pour député ne ah, sa waay kat li ñu ministre bi yónnee, ah, ñun de jaaxle nañ, nekkee Farba yaa def lii yëpp. Bu boobaa ñu ne Farba demal demal, léegi ñun daal li nga def moom garaaw na, kon war nañu mën a dindi sa malaanu kiraay. Mais ab simple lettre bu dee taqal taqal sans mu génne dara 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 dara, mel ni ab seen yàllaa leen bind. Yéen député yi, ministre bi du seen yàlla, xam leen loolu. Mënul leen tus dara naada. Xanaa nag député yi léegi nag xanaa war ngeen nag jox cër seen bopp. Ma nekk naa 10 at député, 2007 2017, deux mandats yu tegaloo. Fekk naa fu jëlee immunité parlementaire. Man maa doon avocat en plénière bu Barthélémy Dias bi ci jënd immunité parlementaire am. Kon xam naa li may wax. Immunité parlementaire, mais affaire bi dafa garaaw. Yéen day ñëw député de, parce que majorité bi, sëñ Abdou Aziz Sy waxoon na leen ko de, neew ne député yi da ngeen xool li ngeen di voté assemblée, lu ngeen fi voté ngeen ko voté waat àllaxira. Xool leen bu baax. Sëñ Abdou Aziz daa baax, yàlla yàlla yokk leeram. Mu ne député yi, li ngeen di voté na ngeen ko xam, xam ni askan bi moo leen tànn te da ngeen war a seet ñi jëriñu askan bi, parce que lu ngeen fi voté ëllëg dañ koy voté waat àllaxira. Man ne nekk naa député bu jóge fa, souvent quand bi ma bokkoon sax léeg-léeg damay voté contre. Man nekk naa groupe parlementaire bu Doudou Wade 23 juin 2011, d'accord ma ci ticket présidentiel bi ak passage au premier tour ak 25%. Ma taxaw xeex projet de loi boobu suma grand ministre d'État Cheikh Tidiane Sy indi woon ci biir plénière bi. Dama opposé wu, ñuy xeex di xeex ba ñu retiré loi boobu, ñu ne l'homme du 23 juin.
Pourtant boobu mag Doudou Wade mooy sama patron ci groupe parlementaire bi, mais maa tax a dialogue ñoom. Loolu mooy député. Bul seet li neex président, bul seet lu neex keneen, seetal li dëgg te xam ne Yàlla du la jëppi, ndax Yàlla dëgg la bëgg. Moo tax Farba bi nga xam ne dañ ko yàgg a fexeel ni ko da leen la tëj, bii mooy sa dernière campagne électorale. Waaye Sénégal gii moom dafa am borom léegi. Sénégal léegi neex na di, dafa am Yàlla bu bees ci réew mi. Moom moo xam kuy bokk ren ak ku dul bokk déwén, Yàlla rek xam de. Kii tëkkuwaate xamul Yàlla, ki ñu tëkk mu tiit it xamul Yàlla. Ndax diggante xàcc ak dóor rek lu nekk xañ na ci. Ku ñu menacé, ku ñu xoxatal nga ragal, gëmoo Yàlla. Ki xoxalaate it gëmul Yàlla. Yàlla rek moo am borom kun, Yàlla rek moo mën. Moo tax ragal gëmadi Yàlla la. Kon Farba lañ koy wut ba pare wax ci micro ne yow dañ lay wut, yow doo bokkati. Ah, yéen député yi, xool leen loolu, ndax loolu da ngeen ci ànd, ndax da ngeen di voté pour wax jooju ngeen dëggal ko. Farba dem nañ ci toolam di fa seet xaalis, di fuye fu ne di seet, te benn juge ordonné wu ko. Ba léegi xamuñ kan la, ay gendarme cëppeelu. Waaye réew mi dañ koy bàyyi nii rek, kenn du wax. Tooñ yi metti na di. Léegi réewu tooñ lañ am léegi, jalgati, jaay doole. Waxoon naa ko, Youssou Ndour woyoon na ko fi, jaay doole baaxul. Mais fii la Farba toog, ñu naan géwél bu am xaalis, mu ne mais géwél amul droit am xaalis, ba géwél yi meroon nañ, ñu cité géwél milliardaire yi ci dëkk bi ak liñ tekki ci réew bi. Kan moo doon ñàkkal fayda géwél yi booba aussi? Mais Farba dañ ko yàgg un an, dañ ko yàgg bañ, dañ ko yàgg utal ay pexe pour fagagal ko. Kon yéen Sénégal yépp la ñuy waxal, xam leen ni Farba moom dañoo jóg pour rey ko, c'est-à-dire pour liquider ko politiquement, rey ko politiquement, du bokkati. Ndax ñu ne am na xaalis, te xaalis mooy politique. Ba pare mu def lu kenn deful nag, ñu ne ko tey ngay am lu kenn amul, waaye du nekk lu baax, dañuy tëj. Xam nga lu mu def? Parti ñu dóor ko fépp presque, sauf Goudiry gii nga xam ne kii moo gañe Goudiry buy soirée, moo duma Pastef duma yu metti. Mu ngi ni jëmb soirée moo duma Pastef ak Goudiry, département bi jël député ba. À part loolu, toute la région de Matam, Farba gagné bureau de vote yëpp. Transhumants yi, anciens ministres yi, mais maire dëkk yooyu dawul wuti Pastef, ñëpp jommi ci seen comportement boobu. Transhumants yi di daw, di daw, di daw, di wuti, di wuti gaa yooyu bees yi. Farba malgré ñëpp demoon, ñi demoon di daw, di daw, ministres yi ak maire yi ci Matam, mu duma leen seen biir bureau de vote yëpp, région ba yëpp Farba gagné. Ah, Farba nag day commencé jaaxal gars yi. Non seulement am na xaalis, macha Allah, Yàlla ko may, Yàlla, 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 Yàlla mooy teral nit ñi. Ku ko bañ dee, ku fi ñëw soxor na yore sa kañaan ni ko am tey rek ba toroxal la, loolu Yàlla nga koy amal affaire. Yàlla mooy joxe, mooy xañ. Waaw. Ah, gagné naa Matam yëpp. Léegi li ñu may def léegi rek, tëj la pour Matam mel ni ñeneen région yi ñoo nangu, waa nangu région yëpp, nu ñu nangoo lépp. La région de Matam a résisté grâce à Farba. Duma Pastef, duma yoo xam ne karawaase, ñaf, ñaf, ñafal. Duma yoo xam ne ba léegi seen làmmiñ wu rëy woowu ñu yore woon di tël tëli, gars yi di daw di leen wutali. Matam taxaw du tël résister. Ah, yow Farba, yow yaa chef Matam, yaa moom Matam, yaa gagné Matam, danañ la def loo xam ne ñoo yore réew mi. Loolu nag ñu ngi xool ba xam ndax assemblée da ci ànd, Waaw wala déet? Assemblée réew mi la fi nekkal, mooy pencum réew mi. Assemblée nationale mooy pencum réew mi, du pencum Pastef. Mais nag boo nekkee député rek, xamoo sa rôle, xamoo sa liggéey, da ngay foog ni ki la jàppale ba nga yegg fa moom moo la moom. Loolu moom c'est la catastrophe. Député même bu dee la jàpp def la ci liste ba nga jàll, nit ñi ñoo la votel ba ngoon jot 18 heures ñu fermé bureau de vote yi, ñu compté nga jàll, ñu ne yaa fi nekkal askan bi. Kon député yi xam leen seen liggéey. Donc li ñuy ñaan député yi mooy mu ñu voté, bu leen voté lever immunité parlementaire bu Farba, bu leen dindi malaanu kiiraayu Farba Ngom, ndax joxuñu leen ay firnde yu tax ngeen sukkandiku ci ba nangul ministre bi nga xam ne ci beneen pouvoir la bokk, muy exécutif, li mu bëgg. Nangul judiciaire, trois pouvoirs la: procureur cheful député, président cheful député. Déggoo ma de, dafa am justice pouvoir, am législatif pouvoir, am exécutif pouvoir. Président moo jiite exécutif, assemblée nationale moom mooy législatif, attakat yi ñooy judiciaire. Benn procureur bu ñu jox ordre ab député. Kon député yi dañu am fulla ak fayda, comme ni ko El Hadj Omar waxee, parce que benn juge d'instruction ba léegi saisir ñu ko di ko Farba dañ koy topp lii. Waaye bi nañ ne instruction mais du benn juge bu ni dama bëgg a man topp Farba lii, moo tax ma bëggoon dina malaanu kiiraayam, comme ni ko juge Samba Sall, yàlla ko yàlla yërëm, defee woon ci dossier boobu may bañ a tudd. Waaw, parce que booba dañu soxla woon kenn muy député, ñu ne non, député la ba dañu koy topp, te boobu topp nañ ko ba pare, il faut ñu dina malaanu kiiraayam pour dëggal topp boobu. Mais Farba kenn topp ko dara, parce que la preuve ba léegi wonuñu ko sax liñ koy topp, moom xamul luñ koy laaj, gisul dara ci liñ koy topp. Benn juge ne ko dama laa soxla, procureur daal moo bind ni am na lii, am na lii, am na lii ci rapport scientifique. Donc scientifique boo xam ne masul laaj Farba dara. Xanaa bala ngay wax nit dangaa def ñaaxum, di ngeen ne ko waaw lii nu mu demee, bu paree nga lii kat ñaaxum la wala lii kat du dara. Waaye bind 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 rapport daal di jébbale. Même rapport est-ce que am na? Bu amee nan lañ ko bindee? Ki ko bind fan la ko teg? Daa am na renseignement yi mu soxla, ndax laaj na ki nga xam ne moom mooy le principal concerné, mooy ki nga xam ne moom lañ topp. Déedéet, masu scientifique basul wax ak Farba, procureur basul wax ak Farba, kenn newul Farba lii la. Ba léegi ñu ngi koy nëbb affaire bi, dossier bi lan la. Waaw, kon dañu bëgg tëj Farba ba pare soo koy laaj muy tontu. Eh, déggoo leen ba de. Donc buñ toppee levée immunité parlementaire bi, mooy dañu oo Farba, justice bu ñëw ñu ne ko tëj, nii lañ la topp, te masul xam liñ ko topp. Eh, loolu am ci woon yëpp, lu masul am dina am Sénégal léegi rek. Déggu leen ma de, néew ñu ko lii lañ topp, blanchiment, escroquerie, peut être waaye nañ ko wan la rapport bi ci fuñ ko sukkandiku. Bu dee 125 milliards la, bu dee 1000 milliards, ah su nañ fi 1000 milliards sax, 1000 milliards yi anamu gars yi, ana 1000 milliards yi? Waaye Sénégal yi du ngeen laajte 1000 milliards yi Farba la wala? Waaw, mais 125 la ñuy wax, mu dee ñaata milliards? 875 milliards, noonu la. Bu dee sax 875 milliards, kon bu dee dañu topp Farba 1000 milliards yi, ba léegi xam kan la de. Léegi dañuy wax ay 125 rek. Waaye kon 1000 yi kan la? Même 125 yooyu bu amoon, nañ wax Farba nu demee, mu laaj leen, ñu laaj ko ba xam, mu gis ko, ñu teg ko fenn, mu tontu leen. Mais ñi muñ ko sax laaj, ndax li ñu bëgg da ngeen ko xam Sénégalais yëpp mooy buñ dindee malaanu kiiraay bi, ñu oo ko mu ñëw, ñu tëj ko, soog ko ne ko war dina la entendre après. Waaye loolu ma ngeen ko gis comme ça, après ñu ne bés bi sàngam dina ko laaj ko. Mais loolu mooy violation des droits de l'homme. Moo tax mu ne dangeen gis parlement africain, parlement européen, union interparlementaire, parlement CEDEAO, parlement monde bi yëpp moo leen di Sénégal kat ñu ngi bëgg a toroxal ab député. Député bi ba léegi xamuñ li ñu koy topp, te député naataango député bi ñoom li ñu fi nekkee mooy lu neex seen groupe boobu rek, parce que ñoom ñoo yàlla fi nekk nii.
Ñooy lu leen neex rek tëgg, lu ñu deful rek ci ñoom la. Seen doole ji dañ ko jël di ko sëf nit ñi, doole ji lañ jël di ko jaay nit ñi, doole ji lañ jël teg ko Farba. Loolu duñ ko nangu. Donc en conclusion, li ñuy di ñaan yéen député sénégalais yi, foog nañ leen jox nañ leen cër, bu leen nangu devant l'histoire ëllëg. Man de macha Allah, sama loxo ci kaw, nekk naa député ba génn, loolu député du peuple, l'homme du 23 juin, dégguma leneen, macha Allah. Nekk député rek ti doo bañ lu jóge fu rek comme ndox nga naan, lu jóge ci kaw rek nga ne man député président la, man député diw la, man diw moo tax ma nekk fi. Loolu kon xamoo loo seen métier. Député yi yéen lay waxal, bu ngeen xamul seen rôle, seen statut, daa leen ko wax. Sénégal kenn chefu leen. Sénégal mu ne ni yéen a ëpp doole sax président. Lu tax? Parce que loi bi ngeen di voté moo gën a am doole décret bi président di signé. Dans la hiérarchie des normes, mooy ci doole ñi may ñi jël ay décision, doole bi député am, président de la république amu ko. Ndax bu président jëlee décret, loi bu jëlee loi moo gën a am doole décret, te président bu lu jël loi, décret rek mën a jël. Waaye seen doole jooju bu leen ko ñàkkal fayda. Waaye ngir Yàlla, yéen député Sénégal, seen doole jooju nga xam ni constitution moo leen ko jox, bu leen foog ne ay taalibe ñeneen ngeen, ay exécutif, bu leen foog ne ministre bi moo leen chef. Déedéet kay, mën ngeen wax ministre bi déedéet ñoo bañ, mën ngeen wax procureur ñoo lànk ñoo bañ, ndax ba léegi yow yónnee wuñu lu tax ñu mën a dindi malaanu kiraay Farba. Parce que nag boo seetloo mbir mi, dañu ñàkkal fayda député yi. Loolu mooy lan? Ñu ne dossier bi dafa nekk secret. Waaw, ah yéen député yi dañ koy nëbbu kon. Quelle contradiction! Procureur xam ne dossier bi, ministre bi xam ne dossier bi, ñoom xam ne dossier bi, waaye ñi ñuy laaj pour ñu def lu garaaw a garaaw mooy dindi levée immunité parlementaire, ñooñu muy député yi kenn du leen, dañ leen nëbbu papier yi mbir mi. Ñu naan ay lettre, ay lettre, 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 loolu mooy dossier. Lettre procureur, lettre procureur général, lettre ministre bi ñëw na ci président assemblée, loolu mooy dossier. Loolu de ma fa am. Aïssata Tall Sall wax na ko, et c'est la vérité. Dégg naa keneen ki daa non, ñoom xamuñu, dañuy jaawale commission d'enquête parlementaire ak commission ad hoc. Mais sama gars yi ñoom ay dóorkat lañ, dóorkat politique. Mais commission d'enquête parlementaire munu ëpp doole commission ad hoc. Commission ad hoc boo xam ne dañuy tànn tànneef pour toroxal ko bokk ci ñoom, dafa garaaw, pour dina malaanu kiiraay ko bokk ci ñoom. Loolu bala muy am, preuve yëpp war nañ ko am. Duñ enquête comme juge, dañuy laaj preuve rek, preuve rek. Farba lu mu def, wan leen ñu ko. Waaye bala ñu dina malaanu kiraayam, Farba lan la def? Waay ngeen ne lii ak lii ak lii, ñu ne kon nañ dina malaanu kiraayam. Farba lu mu def, mënuñu ko def dara, ñu ne déet, ñoo bañ, duñ dindi benn malaanu kiraayam. Mais loolu mooy yoon. Mais daa mel ni am na ñoo xam dañoo ragal a weddi ministre bi, parce que ministre bi xëy na gouvernement bi la fi nekkal, te dañoo ragal gouvernement bi ak chef du gouvernement. Non, attention gars yi, attention, achtung, histoire retiendra. Lu fi waaye def ëllëg di ci tontu ëllëg ci kanamu Yàlla, ci kanamu nit ñi ak sa biir bàmmeel. Dañ delloo si xel yi nag, bañ bañ bëgg. Yàlla du reyal kenn ay noonam. Damay toroxal nit parce que bëgguma ko, Yàlla bëggul lool de. Ay waay gars yi, nañ bëggante, nañ soppante, même muñ bokkul ay parti, nañ soppante, bëggante. Sénégal ñoo ko bokk, bu ñu ko xar ñaar, benn bopp la. Waaye Sénégal dañ ko bëgg a xar ñaar. Ñi ànd ak man gongo, ñi ànd ak man rendi, ñi ànd ak man toroxal, ñi ànd ak man ñu dàqale seen place yi. Ñi ànd ak man même bu ñu àngul xamuñu dara, jox leen place yu mag yi ñu toog ci. Wala Sénégal gi fu mu jëm ëllëg bu dee nii la, tiital naa Sénégal. Waaye defe naa ne dinañ rectifier le tir avant qu'il ne soit trop tard. Député yi, gouvernement bi, juge yi, procureur yi, Sénégal yëpp ñu ànd xam ne Sénégal rek mooy ñor, teg lépp ci yoon, bañ di mbugal koo xam ne ànd ak yow, bañ di toroxal koo xam ne ànd ak yow, bañ di jaay doole koo xam ne ànd ak yow, ndax Sénégal jëm kanam. Loolu laa leen bëggoon a wax, que vraiment Bu kenn voté loi bi, bu kenn voté levée immunité parlementaire bi, député yi bañ leen ba tëdd, ndax joxuñu leen seen cër, joxuñu leen seen gëdd, waruñu leen benn document bu war ne Farba def na dara pour ngeen sukkandiku ci ni Farba mii njublang la, Farba mii dañ koy dindi malaani curaayam, malaani kiraayam. Non, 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 non. Ba ne joxuñu leen benn cër, benn gëdd bu tax ngeen ñàkkal fayda seen bopp. Bañ leen ba tëdd, bañ leen, bañ leen, bañ leen. Sénégal réewu Njaajaan Njaay, réewu Lat Dior Ngoné Latyr Diop, pays de refus. Voilà.
Merci beaucoup, camarade El Hadj Diouf. Merci, camarade frère Oumar Youm. Nous nous